Conditions yi mayewul ñu def ko présentation boo xam ni dina indi yeneen i chiffres ak yeneen i analyse yu gën a xóot. Waaye daanaka li ma fi wax it, yéen ku ci nekk ci yéen mën na koo wax it, te mën na koo dund na ko, mën na koo jàngat. Waaw, di dellu di leen santaat bu baax a baax ci li ngeen ñu ubbil buntu liggéeyal Sëñ Touba ci jamono ji nga xam ni ci lañ ci war a gën a góorgóorloo, di ñaan sunu boroom mu nangu lépp, defal ñu ñu yegg ci màggal gi ci jàmm, defal ñu ci ay xéewal yu yaatu, def màggalu ren gii mu doon ak pajtal ci ñun ñëpp, kenn ku ci nekk ci ñun ci li ngay yëg ci ay jafe-jafe, waaye aussi nekk fajtal ci réew mi ak jafe-jafe yi nga xamee ni moom la am. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Docteur Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Waxtaan wi tënku na waaye ne leer na. Waaw, xanaa bu ñuy tënk rek ci fi mu jaar ci lu gën a gaaw, ndax julli jot na. Commencé ci nuyoo, sant Sëriñ Muntaxa, ñaanal ko, leeral taxawaay yi nga xam ne amoon na ko mook ki nga xam ne mooy kilifa daara ji, sëñ Moustapha, ci jamono yi nga xam ne moom la doon jàng. Sant ko, gërëm ko, ñaanal ko. Ñëw na ci dëkk bi, Touba la commencé.